Lay gënee moroom yile nga dee cal saala nga dee paas baaba nga dee ca ñaamina giren bu ke cengal mboxu joojo ma ca ndeende la ca mbaal farsaane nguy ma jigéen ak cee nguy ma jigéen ak bakkantam nguy ma jigéen. Wuy jaalo, wuy jaalo, ladde ma kay bona.
Kooku xalam léegi mooy bàyyu artistes yi actuellement. Yàgg nag it ci aar te yàqu ko, yàgg nag it ci aar yaatal ko, mooy Samba Jebere Samb. Njaga Mbay kaayetan ma, Njaga Mbay kaayetan ma, mag muy nelaw ku ko yeetan ko. Yetan ma.
Masay Soxna Njaay ak Baaba Soxna Njaay, Soxna Njaay njàppe Fatim Mborto Bukaar Paati Kuro ma jama Yaasin Daaru mi dee te looro geno balaftaam. Kasa lu mu wax Njaga, kasa lu mu wax Almaabo lu mu wax. Kasa lu mu wax, kasa lu mu wax Almaabo lu mu wax Yaasin Jaal lu mu wax. Kumando fiye na ngay nelaw lebu yewu junjung yi jëp tamanda kin géwél yi way sukandela biiram mbaro Ndaga Njaay. Ndax ndaga yàqal na may nelaw Ndaga te mag ndaga képp ci nee bu lëndëm sago ndaga ku mu képp nga yàlla ne way sama kon bu ma keppee bu kenn wallu ñeneen ndaga du ma rey mooy sama baxaare Ndaga Kase yëngutul Njaga yëngutul lu jógil yëngu ca Ndaga ndax lu mu ñuul ñuul ndaga yi dikk ca Ndaga waaye lu mu xees xees ndaga yi dikk ca Ndaga ndaga ànd ak tamak sabar sago Ndaga Njaay waay.
Bismillahi wa ala sunnati rasulillah wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla yërëm leen. Yaa ma woo, ma di la woo, kaay fii ndaw bu gisul kamu miin dana wee. Yaa ma woo, ma di la woo, ndeysaan ndaw bu gisul kamu miin dana wee. Laay laay yaa ma gisoon takk ma indi ma bul ma di weer ci samay nawle.
Sa soxna daal di lay dab ne la diwlin ji manqué na, nga ni ko yoruma dara, dem jaaraani beneen kër ni maamu xale ba ñëw, nga yëkkati junni jox ko, bàjjenu xale ba ñëw, nga yëkkati junni jox ko, maami xale ba ñëw, nga yëkkati junni jox ko, nijaayu gone ga ñëw, nga yëkkati junni jox ko, moroomi xale ya ñëw, nga jox leen junni mbaxal. Mooy maye junni
Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dellu si waat nañu ni ñu koy defee alxames bu jot. Wëndeelu fas yéene wëndeelooti ak yéen, man El Hadj Man Mbaye Garmi, Mbaye Dieye Faye ak Puissance. Alxames bu jot nag ñuy bég lool ci di recevoir ndaanaan yi nga xamee ni ñoo ngi ci réew mi te musuñoo yàq ngéwél. Tàmbali gi nag ñoo leen ko tàmmal, dañ leen di mosal ay woy yoo xamee ni benn bu ne day dëggal ni ay nopp Garmi ngeen yor, diggante Ndeye Mari Ndiaye Gawlo, Alaaj Njaga Mbay ak Thione Seck ak ay rakkam yi mu àndal ci télévariété bu yàgg boobule. Bi yooyu yëpp jeexee nag, ñuy doog a tàmbali jotaay bi lee nga xamee ni moo leen di gunge, ngeen di bég yéen ñi àndandoo ak ñun ci télé bile. El Hadj Mbaye Garmi, ñu ngi lay nuyu, ndokkeel la, ziyaar la, jox la sa wàccuwaay, bég lool ci teewaay bi ni alxamis bu jot ci wëndeelu.
Jërëjëf Baye Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax, sama rakk ju baax jile, di la ñaanal jàmm lu baree bari, di am mbégte ak contentement feggoo ak yow, di ndokkeel tamit bu baax a baax Puissance, maa ngi ko ziar, di ko bégge lu baree bari, di mujje nag ki nga xam ne kii mooy kilifa kër gi, di Alaaji Mbay Jeey Fay, di ko ñaanal jàmm nag bu baax a baax. Te baax dafa am solo, yiw am solo, tedd nga am solo. Te am na ñoo xam ne sag lañu ci seen réew, sag lañu ci askan wi nu bokk, waaye sag lañu nag tubaarkàlla à travers le monde entier. Kooku nag ku feggoog moom cëram day rëy. Yàlla moo ko jox. Kooku mooy Mbaye Dieye Faye. Maa ngi lay ndokkeel lu baree bari, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, Seexu Youssou maa jigéen.
Aka koo bëgg.
Waaw lool moom dëgg-dëgg moom bu nee prix rek dal na ci moom.
Loo ko wax lu dul Youssou bëggul.
Du gis leneen Baye Cheikh, moo tax ma wàccuwaayu ma jox ko ko nag.
Wallaay.
Ndokkeel nag réew mi yépp, ñaanal leen jàmm. Di wax ne daal réew mi daal réewu jàmm la, yàlla fi jàmm yokk.
Wallaay.
Nawet bi itam nu dugg bàyyi, yàlla na ci dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim.
Amin amin, ñu ngi ci jeexital gi ndax Wallaay lépp Wallaay wallaay.
te lépp ñor. ñor te nu xewloo ko. Ci barke sallallahu alayhi wa sallam Baye Cheikh.
Lépp ñor te ñu xewloo ko. Tey Ndakaarook taw bu bëri bi, xam naa ne ñu bëri bi ñuy génn ci guddi gi dañoo xuus. Ñun ñëpp a tawte. Te gan gi tey dinañu yóbbu Saalum. Saalum nag boo ko déggee xam ni fa la Ngoyaan fekk baax. Ngoyaan boo ko déggee sa xel dem ci Ajot Ndey Diouf mu Serigne Fallou, ñoo ko gisandoo. Laataa ma koy présenté le ko réalisateur bi wone, ndax xër ak yàkkam ci leen woon ganuk jotaay bi tey. Waaye ginnaaw El Hadj Mbaye Garmi, dañuy nuyu Mbaye Dieye Faye, bég lool. Am na ku xale yi xewal tuddee ko mag ji. Bi ngay dugg si maa ngi la bëggoon filmer, def na muy def ne mag ji li nga def tey pour lan la? Noo ñëwee nii tey mag ji lii lan la? Loolu laa bëggoon def tey comme ni ko xale yi xewalee ak kooku tudd mag ji. Mais Mbaye, ñu ngi lay nuyu, bég lool. Toilette bi rafet. Waaye li El Hadj Mbaye Garmi wax rek la Sénégal yëpp àndandoo d'accord, kon duñ ci yokk dara. Dañu lay nuyu rek, bàyyi la ak sénégalais yi nga nuyoog ñoom.
Jërëjëf Alaaji Papa Cheikh.
Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ziar, sant sunu ay waajur, di leen ñaanal. Ñaanal aji daaro mu yàgg fi te wér.
Amin.
Ñaanal sama ndey ji ndey Caam mu yàgg fi lool te wér.
Amin.
Ñaanal alaaji Weseng Fay suuf oyof ci kawam.
Amin.
Baye Cheikh, may ziar këru diine yëpp comme ni ma ko waxee nag, di ziar sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy. Papa Cheikh, nee nañu kër boo fi duggee da nga war a nuyu borom kër ga, waaye balaa may yegg ci moom, maa ngi nag ziar ak ñaanal ki Yàlla dénk réew mi, muy sunu président Macky Sall mi nga xam boolewul dara ak wax, bu wax ji baree du moom, bu liggéey baree ak jëf mooma. Ziar jabaram, ñaanal ko jàmm moom itamit. Waaye Baye Cheikh, ma ziar la yow mi nga xam ne nag ban la xamee ba tey nii rek nga mel. Ma ni ko jikko bulu la, tàmm laagu la. Waaw, kon nag fi nga teg sa tànk bu ko bàyyi de. Yow àdduna ñoo la naw. Wax ji benn la, koo wax mu ne yaru na, xam na li muy def, mën na liggéeyam. Kon nag maa ngi lay ziar bu wér et ziar Mamadou Mbaye mu baax mi gar mi. Yow maam Abdou Aziz daan na wax naan wax sa baax waaye du wax du yàq sa wax dara.
Turu yu na borom laa ko tudde. Noo tudd garmi?
Garmi.
Turu yu na borom.
Waaw.
Ni ngay jëfee itam mat na ko. Noonu laa ko tudde.
Wallaay, moom mi nga xam ne nag saa yu may nuyu ci plateau bi dina ma màggal, réel ma, jox ma dayo goo xam ni man duma ko sax mën a mesurer.
Macha Allah. Wallaay noonu nga toll. Noonu nga toll.
Garmi, kon yow man dama lay ñaanal rek te di la gërëm, di la sant, te xam ne nag li ma wax Baye Cheikh mi laa lay wax. Mamadou Mbaye mu réew mi doo ko dégg.
Déedéet.
Mamadou Mbaye mu ñàkk teggin wi doo ko dégg. Mamadou Mbaye mi joxul kenn cër doo ko dégg. Fi nga teg sa tànk foofu rek la, waaye nag fa nga soxeekoo la. Ba ma fa jógee daa di nuyu puissance mi nga xam ni ñoo bokk seng-seng. Birame Gueye Mambas monsieur si Awa Diagne ak Baye Mboor. Di la jox sa wàccuwaay. Bi nga xamee ni waaw, yow da ngaa bëgg puissance sans waaja. Li Papa Cheikh di wax naan moom rek la bëgg.
Moom rek.
Wallaay dëgg la. Moo taxit Baye Cheikh, ah ma ziar nag askanu ngéwal yëpp. Ngawlo. Ziar ñëpp. Ziar it géer ñi. Ah Baye Cheikh, ma ñëw nag ci dëj dëpp gi. Naar yaay soxna ak Baye Eliman, xanaa du mooy magu ndey sëy na bu Nduur mi taaw bu jigéen. Xanaa du mooy Baye Birane ak Coro ak Nelson, mooy magu Buuba ak Njaga Ibrahima. Nga xam ne nag dama leen ne famille chaîne la, ku ñoog sa lonku, ku lonkul yaa wàññi mbokkum ndeyum abi. Lu mën ren yàlla na mën déwén lu ko ëpp. Yuusu wax ji bariwul waaye jëf ji bari na. Ba pare mu ànd ak tekk. Baye Cheikh, ma ziar nag gan gi ki nga xam ni ba mu yégee naqar sama kër, wallaay boobu fekkul sax ñu miinante, waaye dafa jékki-jékki ne direct ma ne ko am Ndey Juuf, mu ne ma waaw lii la, lii la. Nit nit rek kay garabam.
Sénégal.
Ndeysaan ndey, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay, di wax ni tey ni ko Pape Cheikh waxee, ah ñëpp ngi xaar de. Medina Sabax ngi xaar, Ndangaana ngay xaar, boo demee kër ma jabe ña ngay xaar, Maabo ngay xaar.
Maabo ngay xaar. Waaw.
Laa ilaha illallah, Ndey Diouf.
Madame man xam nga nu ma koy tuddee, madame le maire de Maabo.
waa Kaffrine Ma waaw, déggal li.
Madame le maire de Maabo.
Madame le maire.
Minute bu nekk dina woote, waa du ngeen wax ci Maabo, du ngeen wax kilifa yi ñu jàpp ci Maabo. Yoonu Maabo bi nag kañ ngeen ci wax? Ma ne ko yow xanaa da ngaa bëgg a samp sa ndënd ca maire Maabo. Mu ne ma doomi Maabo laa moo tax.
Waaw, wax na dëgg, doomu Doomu Maabo, Maabo rek lay doon.
Madame le maire de Maabo.
Kon na ndey jox nañ la sa wàccuwaay, yegg si nga ci wëndeelu.
Wallaahi.
Fi nga xam ni lu bat 3 heures de temps, lu rafet rek la ñuy wax.
Wallaahi.
Kenn du fi jëw, kenn du wax lu ñaaw.
Déedéet.
Salon yi rek la ñuy àndal.
Dugguñu ci kenn.
Dugguñu ci kenn.
Ci géer ñi rek.
Waaw.
Waxante lu baax.
Waxante lu baax.
Pare ku ne jël sa wàll dem.
Waaye daal di dem Baye Cheikh. Ci kaw loolu ma kontaan nag.
Jëwuñu, dugguñ ci dara. Ñun daal waxante lu baax.
Waaw.
Gërëm géer ñi. Waxtaan ak ndaanaan yi. Pare séddoo ñibbi.
Wallaay. Donc ma anticiper naan yàlla na def, yàlla def jàmm ci réew mi.
Allahumma amin, allahumma amin.
Mbas mi sunu borom teggil ñu ko.
Allahumma amin.
Ba ku ne mën a dellu ci sago.
Allahumma amin.
Kon daal ci kanam tuuti dinañ yegg si ci yeneen ak yeneen.
Waaw.
Te naan Fallu Fay sama doom ji.
Fallu.
Happy birthday to you, joyeux anniversaire. Dundal dundal loo dund doyul, Alaaji Fallu moom Maam Ndiaye ak Mbaye Dieye Faye.
Càmmiñal caane.
Càmmine caane.
Mu ngoog.
Chéri joli mama.
Waaw, chéri joli mama. Mu ngoog.
Ndeysaan.
Donc loolu nuyoo Mbaye Dieye Puissance nag ku ne xam na ni mooy consultant wu émission bi.
Jërëjëf.
Dafa indi liste, moo indi liste tey, kon concours de liste lay doon. Ñu ngi lay nuyu puissance, di la ziar.
Waaw Baye Cheikh, maa ngi santaat yàlla comme ni ma koy waxee rek. Di sant sama sang bu baax ba Serigne Mour Habib Mbacké. Di sant waa Daaru Rahman yëpp. Di ñaanal sëñ Cheikh Mbacké Daaru Rahman, yàlla yàlla yokk leeram.
Allahumma amin.
Di nuyu doom ju baax ja ca Jalba, ñu naan ko Cheikh Abdoulaye Mbacké borom dër bi. Di nuyu nag fi ma jógee, muy Pikine Areñaay. Di nuyu sama doom ji génn ne damay topp ci émission bi muy Ami Ñang ak yaayam, nee naa ko xale nga toogal.
Yoonam nekk ci. Yoonam nekk ci.
Di nuyu nag tubaarkàlla macha allah. Ah bàyyi di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Ni la ko yàlla joxe. Yàlla mooy def ndaanaan, mooy def li ko neex. Moo la ko defal. Yàlla na sedd guy nga àggali.
Amin.
Di nuyu nag sama nijaay Mamadou Mbaye Garmi.
Waa fay.
Ndeysaan sama idole. Di nuyu nag Mbaye Gueye Faye, suma mag suma xarit mi ko nangu.
Ndeysaan.
Nangul ma ko. Ñu ne déetawaay nag, ah li ngeen wax léegi. Baye Cheikh Ndangaan Samb. Joof yor sax dana yëngu tey. Ndey Juuf rek Saalum. Kon madame la maire, maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax sama xarit. Ndukumaan nag xam naa fa nga jubal directement.
Wallaay.
Di nuyu nag sëriñ Saliou Mbacke mu sëñ Xaadim mu sëñ Dam Atta. Baye Cheikh nag du ma xaar ba émission bi jeex ma naan ki ma solal ak kii may pat patali bët.
De bul xaar dara. Danga koy teel a nuyu.
Modou Gueye héritage daal xam naa ne yàlla ko yàlla fal cat rek.
Loolu for na.
Modou Gueye min dénk bisit ma nga ca Amérique.
Waaw.
Waaye nee na ma duggal xel kom ñu jëlal la mesure nga duggal ko tubaarkàlla masàllaa njurul ñu ñaw ko nga sol ko.
Ndeysaan. Très bien. Wallaay.
Wan ko nag tubaarkàlla masàllaa ñi fi toog ñëpp te xam ne Modou Gueye héritage mooy réew mi. Mbaye Gueye Faye caane xam kooku non Baye Cheikh kooku li ma wax sax du ma ko wax.
Ah moom non, kooku moom kooku sama doom la. Waaw.
Naa bàyyi noonu rek.
Waaw.
Nee na ñii ñëpp it ñu fi toog ñëpp. Nee na Modou Gueye ñoom la def nawle. Nee na émission bi daal tubaarkàlla. Waaye nag Baye Cheikh am ngeen problème bu rëy. Lébu yëpp jóg nañu. Dammel yi jóg nañu. Lan moo tax ngeen yem ci Matar Numbe saa xeer Fatma? Di ngeen dugg ci damel lépp. Góor gi si jee nag xam naa ne moom xaaju émission moom yow lañ koy jox. Mbokkum yaay Youssou Ndoye ak kan Cheikh Senghor ñu ngi ñëw.
Jeex.
Waaw ñu sant loo it jéngu nañ. Ñu ngi ñëw de émission bi dootu laay la li kilifa yee ko bëgg léegi.
Ndeke mënalu ma ko dara. Man foogoon naa ni mënal naa ko dara, mais mënalu ma ko dara.
Ah Baye damaa xam ne moom a tëj émission bi.
Daje géwél nag, comme ni ma ko waxee woon keroog rek, amul conducteur, amul heure bi lay tàmbali,
Mamadou Mbaye.
Amul réglementaire.
amul heure bi lay jeex. Te ba tey ñu ngi ci nuyoo. Nuyoo guñu sax invité bi. Ñun ñi def émission bi ba léegi ñu ngi ci suñu nuyoo bopp.
Ñëwaguñu ko de, wax dëgg yàlla.
Waaye dañuy nuyu ki nga xam ne ni moo ñu sagal, defal ñu honneur, ñëw tey fas yéene àndandoo ak ñun, ñu wëndeeloog moom ba Saalum. Ajot Ndey Diouf mu Sëriñ Fàllu, yaay la ci man, xarit la ci man, ma yàgg ak moom lool. Bi may ànd ak moom boobu yëpp xewul, rajo xewul, télé xewul, woy sax xewul.
Ndeysaan. Oh.
Ci jamonoy Majoojo ñing ak ndaanaan yi mu yàgg àndal, ma lakkalu ko lool, dama ko mus a sonal. Tey nag mu defal ñu honneur bi, ñëw seet si ñu. Ajot Ndey Diouf, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, jox la sa wàccuwaay, bég lool nag ci teewaay bi. Waxoon nga ma ko, fu ma la woo nga wuyu ma. Waaye waxoon nga ma ko, lu mu taw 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 dinaa xuus ñëw àndandoo ak sénégalais yi, ndax ñoom ñoo ma bëgg, ma bëgg leen. Ñu jox la sa wàccuwaay, ndokkeel la, bàyyi la nga nuyoo ak sénégalais yi nga xam ne nii ñoo àndandoo ak ñun tey ci wëndeelu.
Waaw Pape Cheikh, sant yàlla rek, julli ci yonant bi, sant sunu ñaari waajur, sant sama sang ba Serigne Fallou Mbacké, bàyyi Cheikh Abdou Karim, di nuyu Sénégal yépp, kontaan lool. Li nga wax léegi rek, sama doom nga, sama rakk nga, sama xarit nga, yàgg na.
Ndeysaan.
Ànd bu bëggee passé 20 at ak lu teg du ñaari fan. Kon damay ñaan yàlla jàllo, yàlla guddal fan wi, wéral cër yi te bàyyi ñoog yow,
Amin. Amin.
Amiin waay.
ndax sak nga ci réew mi.
Dëgg la de.
Maa ngi lay sant bu baax, di la nuyu, di nuyu sama càmmeñ ju baax ñi Amadou Mbaye Garmi mi nga xam ne bu ma defee bis ca Sorano mooy yor micro central ba, defar ba mu rafet,
Kenn du ko ci gën.
Walaay walaay.
wax ba mu rafet, du déborder, du wax loo ko santul, du def loo ko santul, di nit ku baax te dal.
Walaay walaay. Walaay walaay.
Ma bég lool fekk fi sama càmmeñ nag bu baax lool, Mbaye Guèye Faye, kor maam Ndiaye, bàyyi Sëriñ Fàllu, yal na yàlla guddal sa fan.
Wallaay. Amin
Man bëgg naa la lool, ndax ànd li ci neex mooy àndante te yàlla tax, te da nga ànd gisu ànd bi tax yàlla rek lal ko fidèle.
Fidèle.
Kon maa ngi lay ñaanal yàlla, yàlla guddal sa fan, sut sunu baay bu baax ba fan te dese barke bi.
amin. Ndeysaan, amin amin.
Puissance nag moom sunu mbokk la, sunu lépp la, di nit ku baax, buur géwél. Buñ ko wonee Damay kontaan ndax sama frère buur géwél lañ koy wax, te buur géwél yi dañoo bëgg lu nooy de.
Dëgg la de.
Sama càmmeñ ña nga ca Maabo Taala Géey.
Ndeysaan.
Sama càmmeñ la moom buur rek. Xam nga buur moom, buur moom lu ko neex def.
Buur lañ koy woowee, waaw.
Lu ko neex def.
Buur jeexal naa wax.
Buur jeexal na
Buñ ne buur géwél ma ne Taala Géey ngi.
Wallaay Talla Gueye la.
Kon maa ngi lay ñaanal yàlla, yàlla may ñu jàmm. Pape, kontaan naa lool tey.
Amiin, nga fekk
Bilaay ñoo gën a bëgg.
Ñëw ci invitation bi nga xam ne windeelu nga xam ne àdduna yëpp a koy seetaan.
Wallaahi. Wallaahi Diouf.
Ñëpp a koy bëggee nag.
Wallaahi wallaahi.
Ñëpp a koy bëggee. Jàllo, yàlla na nga ci yegg ni yoon ci barke Sëñ Fall.
Wallaahi. Amin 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 Diouf. Amin Diouf. Ku ne Ngoyaan sa xel dem ci Saloum.
Dëgg la.
Te Ngoyaan, El Hadj Mbaye Garmi, dafa bokk ci cosaan ak aada bu Sénégal. Ñuy yàgg ci dégg ay ndaanaan, Saloum Dieng mi dem bu yàggut ak yeneen i ndaanaan yoo xam ne nii ñoo ci def lu ne. Dégg nañ ci ndaameloo ak yeneen ak yeneen. Donc lii dafa bokk ci aada ak cosaan bu Sénégal bi.
Caada aada ak cosaan tabbi na Baye Cheikh. Ginnaaw bi ma sargalee Ndey Juuf mu baax mii. Baye Cheikh, koo gis dafa représenté pays. Kii nag bi ko puissance xoolee ne ko dëgg-dëgg yaay madame la maire. Sama xel ci masat ci kii la njëkk a dem.
Mata Diallo.
Mooy Mata Si Diallo.
Mata Si Diallo sama yaay ji.
Waaw waaw.
Borom Ndukkumaan.
Baye Cheikh, wëllëre yombul. Suñ la yónnee ci ko am wëllëre tey ndaanaan, bul sori Ndey Juuf sëriñ mu sëriñ Fallu mi toog.
Wax nga dëgg de.
Ku ne xam na ne boo dëkkee ci pays boobu yaa ko représenté. Waaye moom boo ko fekkee digganteem ak madame la maire bu baax boobule, àndoon ak Moustapha Niass mu baax mi, àndoon ak président Senghor, àndoon ak président Abdou Diouf, maître Abdoulaye Wade ñëw mu jox ko cëram. Cër boobule mu taxawal ci biir payam boobu mu bokk, jëfa tax mu am ko. Mu ànd ak moom ànd bu rafet rafet.
Yaay Diallo sama yaay jooju.
Waaye li ma ko nawee Baye Cheikh mooy Sëriñ Fall.
Ndeysaan.
Dañu def guddi gu rëy mu tabbee ca këram. Baye Cheikh rongoñ yi sotti.
Ndeysaan.
Mu ñëw ci télévision bu mag bii ne Sëriñ Fallou daal ku ko tudd ba àgg te teralu ma la, man Ndeye Diouf du ma nekk. Keroog bi moo ñëw li mu indi ci teraanga booleeg dëgg-dëgg wërsëg bu baree bari te ko ci loxo dëgg-dëgg Ndey Faatu ma nga xam ne moom la Ablaye Ñang ko meññ.
Ndeysaan.
Ma xam ne kii daal bu ne gëm na Sëriñ Fallou, ma xam ne dëgg la.
Wallaay wallaay wallaay.
Baye Cheikh, invité nañu ko yaru, invité nañu ko yiw, invité nañu tubaarkàlla ku yàqu dara ci askanu géwél.
Déedéet.
Invité nañu koo xam ne kile ku jàpp ñàmburam la. Invité nañu koo xam ne kile bu jëfee ñëpp ne ëski ndax man dëgg maa la ko loog moom tubaarkàlla ci guddeem. Waaye keroog ba ma ñibbee sama kër damaa dir saako ceeb bi fay bor. Je marche sans dette.
Jënd crédit.
Tey daal dëgg-dëgg sunu jigéen bile, waxuma la maabo, waaye xam naa ne waa Ñooro am na basti sama jigéen ba ca États-Unis.
Wallaay. Waa Passy.
Mbokkam moom nee na Amadou Mbaye Garmi seen invité, ki ngeen invité rëy na de.
Wallaay rëy na moos.
Kii ngeen invité.
Ñoom Pemel.
Dëgg-dëgg amul tey kenn ku jàpp ci digg diggaloo ba jàpp Gàmbi tey nelaw tey.
Ñoom Pemel, ñoom Pemel Sall.
Dëgg la de.
Baye Cheikh tey daal wëndeelu daal wëndeelu.
Wallaay.
Waaye tey la miir. Tey jële miir bay.
Wallaay wallaay. Tey kon dina miir. Fu sorewul ak Saloum dañu fay dellu ni ñu fa demee woon keroog.
Ndeysaan.
Di nuyu waa Gambie yëpp.
Ndeysaan.
Ndax ñoom dañoo jël émission bi def ko seen yëf.
Ah way.
Sama rakk, sama xarit policeman, yàq yaay Baba Diagne, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Boo demee itam Canada fekk fa Alioune Sarr, moom it ñu ngi koy ndokkeel. Ñoom ñëpp a bëgg ci taxawaay bi, ci jotaay bile. Donc tey fu sorewut Gambie daal la ñuy dem. Muy Saloum, bégal ci ajot Ndey Diouf mu Serigne Fallou ak ay soppeem.
Waaw.
Képp koo xam ne bëgg nga ngoyaan, xam naa ne di nga bëgg. Te Mbaye Dieye, ñoom Roqi Malick, ñoom Binta Cissé, la grande dame, xam nga kooku nag mooy doomu ndeyu aji Diouf.
Ah. Ah. Wallaay ndeysaan.
Ah, ñoom Amina Sakho Cissé, ñoom ci Lejeng,
Ndeysaan.
Xale Gambia Ñu ngi noonu, ñooñu la.
Chéri Abbas, ñu baax ñaangoogu. Ñoom ci Lejeng ña nga toog.
Baye Cheikh
Waaw waaw, Fatou Badiane.
Ñu ngi dee bégee.
Baye Cheikh, ñooñu ñooy Gambi.
Ndeysaan.
Ñu ngi dee enjoy.
Ñooy Gambi de.
Te ñu ngi dee kontaan.
Adji Yacine Ndiaye.
Ñu ngi dee kontaan.
Ah, nee na laal ngeen nag laalaake. Ndax da ngeen a dugg Gambi. Saye nangu nañ émission bi, ñoom jël nañ ko. Ay tamit.
Waa Sénégal dañu
Nangu nañ ko Gambi yooyu am ngeen problème.
Wallaay.
Xam nga Baye Cheikh, ndeysaan, keroog ba ñu ñëwee rek daal di taañaañal wuti Gàmbi, xol yu bare sedd.
Wallaay.
Boo gisee ñooñu nga tudd léegi.
Ah, ñoom Rokhaya Malick.
Ñoom Rokhaya Malick.
Madame le maire de Banjul.
Wallaay ndeysaan.
Nit ku baax ku bëri valeur ki.
Wallaay.
Ñoom ñëpp ci wëndeelu bi.
Wallaay ci wëndeelu. Xam nga wëndeelu rek jeexal na wax. Xam nga luy wëndeelu moom fu ne lay wër.
Te miir rek la koy
Looloo tax nag muy dugg Gàmbi. Xam nga Abbas moom nga wax. Ndeysaan kooku nag suñu takatam kayta mooy maamam. Kookoy chéri Tilel Dieng ak Fatou Badiane. Nekk nit ku baax. Ah, kooku moom mooy jaaju mam buri.
Jaaju.
Jaaju mam buri.
Jaaju mam buri.
Boo koy laal da nga ko daan jaaju mam buri.
Abbas Jaaju.
Abbas Jaaju moom Wallaay maa la ko.
chéri ci la Dieng.
Gaa yaa ngi noonu Pape Cheikh nga daal di duggaat Gàmbi taañaañal. Dem na kër Seng Seng. May jox loxo nag Ramu Sekk. Mi nga xam ne ñoo bokk Birame Gueye Mambaas. Waaye ba tey di nga taañaañal wuti Haadintin. Foofu nag boo fa demee ndeysaan fa la ajaratu maam meng dëkk.
Wax nga dëgg de.
Pape nga daal di taañaañal ah daal di replier nag. Doo ma laaj kan nga fay seet.
Kan nga fay seet?
Jërëjëf, looloo neex. Papa Cheikh, da ngay daal di dem nag ca Ba Tambidou ak Chérif Tambidou.
Ba Tambédou.
Ay nit yu baax. Waaye dañuy arrière nag daal di replier nag wuti Kaffrine ak Passy. Xam nga damaa bokk Passy.
Saalum.
Waaw, billaay Saalum Saalum.
Sama maama nga Passy.
Billaay.
Ah oui.
Ñeew suñu maam yaa nga Passy.
Sunu maam yaa ngi Passy.
Waaw waaw.
Wallaay.
Passy maamu Ndari.
Passy maamu Ndari.
Passy maamu Ndari.
Waaw waaw, Passy maamu Ndari.
Wallaay.
Dëkk Adama Ndaw.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Ndaw sàndee na rab fax bërëb ma ci ndukkumaan.
Madame Seck, madame Seck.
Foo ko tuddee sa xel dina dem ci ca
Adama Ndaw mu Cheikh Seck.
Waaw.
Kooku nag xam nga kooku nag moom mooy sunu bas.
Waaw waaw.
Sunu chéri.
Ndaw sàndeene.
Waaw waaw.
Magala nga sere koñ dene nu nga sañi mbar yeli jag jag ni daanu naaw duru.
Bëlëb
Wallaay.
Laay ndaw sàndeene.
Wallaay.
Alaajem daf ma ne Mbay Jeey Adama laay tagg. Ma ne ko Cheikh nga ni ci téléphone bi. Ñu ngi pelloo ñun ñett. Ma ne ko taggal. Jigéen bu baaxee sëy na mu war a sëy da nga koy tagg.
Wallaay Bakary nga
Ndaw sàndeene moom la kenn gënul. Xanaa du moo ñu moom ma woowoon Canada.
te mën a Mën a muñ.
Ma ne Youssou maa ngay dem de. Ma xale yi. Mu teral ñu. Ñoom Biram Jeng di ngoyaan.
Waaw waaw.
Loolu neex loolu ñuy tëgg di keroog damay tëgg bay tëgg ci palaat yi.
Laay.
Adama Ndaw la kenn gënul. Waaye nag c'est normal kin ko dénk la. Taalibe sëñ Babacar boobu Cheikh Seck. Mais xam boolewul dara ak wax l'international.
Nit ku baax ki.
Papa Cheikh. Tey dinañ ngoyaan de. Ba pare xalam dafa ñëw waaye keneen dafa ñëw. Gunge si Ndey Diouf.
Waaw.
Muy xale bi nga xam ne moo yëkkati cool. Mi muy tëggee. Ne ma am. Yaay sama idole. Yow laay déglu. Yow laay bége. May ma ko muy Alioune Seck.
Macha Allah.
Doomu Jurbel.
Xale bu baax la.
Waaw, loolu la def.
Kon daam naa ci kàddu.
Loolu la Alioune def xale
bi may dugal su ma la gisul wéet. Di ko dugal ci Papis Konaté. Papis daf ne ma fay naa ñëpp waaye perki rek nga amagul.
Perki.
Perki amagoo ku la tëggal perki. Waaye Alioune Seck de boo ko woowee xol bi rafet na te daa bëgg tëgg. Te du ci wut dara. Boo ko woowee mu tëggal la ko. Yow mi yaa tëgg loolu. Yaa def seen ko bi. Ma série booy bëgg naa la yaa def seen ko bi Moussa Diouf bokk kër. Ma woy ci Papa Diop Séné ba nag sama waaja. Ak Ousmane Sino mi ci Castor. Yow mi Alioune Seck yaa defoon loolu, yàlla la yàlla fal cat.
Amiin.
Amiin amiin.
Dañ ne ku la defal lu baax.
Wax ko.
Boo ko waxul buy lim sa noon du la ci baal.
Dëgg la de.
Billaay yaa baax Alioune Seck.
Dëgg la de.
Jërëjëf.
Mu ànd ak ajot Ndey Diouf.
Ànd ak ajot Ndey Diouf borom bu bari valeur.
Ngoyaan.
Waaw waaw.
Dafa bokk ci culture Sénégal. Te Sénégal rek ko moom.
Waaw waaw.
Waaw.
Pape, Sénégal ñoo moom ngoyaan. Ngoyaan boo ne ngoyaan nit ñi dañu foog ne ngoyaan mooy xalam ak leket. Ngoyaan dëkk la.
Ngoyaan.
Ngoyaan dëkk la, Touré Touré yaa fa dëkk, Ballago seeni ñàmm Njaay géer yi nijaay Malick Socé ñi sant Touré.
Waaw.
Ñoo dëkk ngoyaan.
Seeni ñàmm Njaay yi.
Waaw, mbokki Daba Touré yi sama géer googu ca Amérique.
Touré Ballago.
Touré Ballago seeni ñàmm Njaay ak Ballago Xoroji Ceek. Ñooñu ñooy waa ngoyaan. Ngoyaan Samba Kanni dañoo dëkk ngoyaan, dëkk faak géwél ya. Moom ngoyaan Samba Kanni ba pare dëkk faak seeni géwél, tax nag géwél yi fa nekk di wéy xalam ak leket ñu ne ngoyaan. Xam nga man maa nga dëkk Ndukkumaan.
Waaw.
Bër la.
Ndukkumaan ngoyaan la ñuy wéy, mooy ngoyaan rek, mooy wéy Saalum Saalum. Man waa Saalum laa waaye maa nga dëkk Ndukkumaan. Bam waa Rip am sabax am Ndukkumaan, ñëpp ci biir Saalum lañ. Waaye ngoyaan nag mi nit ñi jël foog ne ngoyaan mooy tëgg leket gi ak xalam gi Ak Wëy yi du Ngoyaan.
ak way.
Ngoyaan dëkk la.
Dëkk la, merci beaucoup.
Ña sant Touré fa dëkk. Nit ñi nag dañu foog ne Ngoyaan mooy wëy wi. Fekk Ngoyaan Touré Touré yaa ko moom.
Te woy wi mooy li waa Saalum yëpp di woyandoo.
Ñépp bokk ko.
Waaye dañu jël ab dëkk rek tuddee ko woy bi.
Tuddee ko muy Ngoyaan Samba Kaani, ndax buur yaa fa dëkkoon, dëkk fa ak seeni géwél di leen teral.
Muy Ngoyaan. Ah, d'accord.
Ndeysaan.
Ñun nag ñu dëkk Ndukumaan, man maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Maabo.
Maabo, waaw.
Maa ngi ciy profité di nuyu waa Saalum, ndax man awma lu dul Maabo, Pape Cheikh. Bi nga waxee léegi madame la maire, damaa kontaan ndax ñun waaw, parce que li tax mooy waaw, boo dëkkee ci dama ko dem ba maa ngi nuyu borom réew mi muy président Macky Sall.
Wala da nga ma cee sonal de, sonal ci ñëpp. Tali Maabo ak suufu Maabo.
Ndeysaan.
Keroog ba ma jàkkaarloog moom ñuy inauguré avion bi nga xam ne Siin ak Saalum lañ ko tuddee, dama woy ba pare ñëw nuyu ko, jox ko loxo, ne ko président, bëgg naa ñu defar yoonu Maabo wa.
Ndeysaan.
Bëgguma oto, bëgguma kër, Maabo rek laa bëgg ñu defaral ma ko yoon, ndax sama baay ba fa la dëkk, sama yaay dëkk fa, samay bokk dëkk fa, te mënuma faa ba te oto ba fa yóbbu mu yàqu.
Ku nekk sa dëkk nga am.
Oui,
Dëggal loolu.
Damaa bëgg nga dimbali ma. Mu ne gees yuum, ne ko dégg nga Ndey Juuf géwél bi li mu wax, taxaw ci. Kon yuum xam naa mu ngi ñuy seetaan. Yoonu Maabo wa sonn nañ ci lool, Pape Cheikh, ndax boo demee Maabo, boo fa jógee, sama xarit bu ñu ma fa fekkee, bu ñëwee dañuy mel ni ku puudaru,
c'est bien ça.
Ndeysaan,
Ndax poussière
ndax rang-rang baa tax.
wax nga dëgg de.
Fi mu ne bi mu tawee nii mënumaa dem Maabo,
Waaw waaw.
yoon bi baaxul.
kàmb yu bëree fa am.
Oh
Te loolu waxoon naa ko njiitu réew mi, wax na ko lum xam naa ne nag Sàll lam tooro comme dugg na ci noppam, bàyyi na ko xel.
Bàyyi xel.
Am naa yaakaar bu baax a baax ne sunu dëkk boobu muy Maabo, te amuñu lu dul moom, yàlla dinañu ci dimbale ñu am yoon. Ndax barki Dembo Njaay, sama nijaay ju baax ji, Alaaji Njoogu Njaay, baax lool, fa la doon def soog ci yoon bi,
Ah,
massa
jaaree Paoskoto, ndax yoon rang-rang bi, jaar Paoskoto.
ndax tali bu baaxul. Pour Paos Koto, dëkku sama xarit bi.
Ale Maane
Waaw, Ali Maane mu baax mi.
Ali Mané, nit ku baax ki.
Ale Maane
Alemaane.
Ali
Léegi dañuy teggi, te bu njëkk dañ daan jaar jaamal, jaar Segre, ñëw Maabo.
Baye Ahmed Badiane.
Léegi da ngay jaari ba Ñooro, jaar Paoskoto pour mën a am oto, pour mën a am yoon.
ndax yoon bi baaxul. Te pourtant barki démb rek maa ngi invité Omar Youm, monsieur le ministre, ñu ngi koy
Oh
Maa ngi koy seetaan ba ma naan ay
ndokkeel bu baax.
way.
Waaw, wallaay dégg na ko de, dégg na ko de.
waay sama yum maa ngi yum mii la ma président booleel. Yum dégg nga ko, président nee na ñu wax ci yoon wi. May jaale sama nijaay jooju Alaaji Njoogu Njaay,
Wallaay
Ndeysaan.
bëgg Maabo ba dem 6 kilomètres de Maabo la otom bi def tono ci rang-rang boobu mu gaañu.
Oh
dëgg la.
Ma koy jaale ak sama nijaay ji Matar Jaw mi nga xam ne dafa ñëw ci dëjëm, yàlla moom ko ci dëju tonton Njoogu, nga xam ne ay xaritu benn bakkan lañ àndoon ba ñuy xale.
Ci yoon bi moom it te
Maa ngi koy jaale Maabo, di ko jaale tonton Xalifa Gueye boo se caane pege mbay sa xarit bi.
Mboose Paane, Mboose Caane Pege Mbay, sama xarit.
Kon daal man maay am na benn moment buñ fa kii ubbi boo xam ne xale yi ñoo ko fa def. Nee nañ saa si fii doy na ci yoon yu bon yi.
Yaay ambassadrice bi.
Sanoor, waaw,
Waaw,
ah, waaw waaw.
Sanoor Cissé jiite ko. Kon daal président, suñu jooy yëpp daal mooy yoonu Maabo ba.
voilà.
Ndeysaan.
Maabo daal bëgg nañ ma am yoon, Pape Cheikh.
Parce que ku nekk sa dëkk nga am en fait.
Waaw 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 waaw.
Ku nekk sa dëkk nga am.
Waaw waaw.
Moom rek laay tiitaroo, moom laay sagoo,
Waaw, ku nekk sa dëkk nga am.
Waaw
Maabo rek laa bëgg.
Waaw.
waaw waaw waaw.
Waaw,
Donc Maabo la ak yeneen dëkk yu nekk autour yëpp Saalum, musique bi ñuy def ñu tuddee ko Ngoyaan, mais musique gu Saalum la.
yëpp musique bi musique gu Saalum la, waaye Ngoyaan dëkk la.
Musique gu Saalum Saalum la, waaw.
Dëkk la.
Léegi nag Ngoyaan yàlla dogal ñu indi ko fii. Sama yaay moo doon wéy Ndaameloo Siré, Kumba Sekk sama yaay
La ilaha
Ah,
moo njëkk a wéy Ndaameloo Siré, gaañu. Jour bi ñu ko njëkk a teg rajo Kaolack la gaañu, muy Kumba Sekk sama yaay,
ndeysaan.
Dañ ko teg rek mu gaañu.
mu gaañu ci même jour, muy samedi, du ma ko fàtte mukk.
Warul woon génne woy bi moom it.
Bis biñ ko njëkk a teg du ma ko fàtte mukk, yëfu xale. Ma gàddu rajo bi daal di daw ñëw fekk ko fi mu tëdd, sama maama ngi toog, sama barako maam. Ma ne ko yaay, ñu ngi teg suñ wéy bi ñu wéyu rajo Kaolack. Sama maam ne ma puusal fii, dàq ma sama benn rakko maam ci muy samedi boobu bari set dimanche ñu rob.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne siiw jigu leen.
Waaw, nga xam ne sama yaay lu ne wéy na ko, Touré
Déedéet déedéet.
Wallaay.
Touré bàyyi ma Lamine Daara, wuy yu bëri bëri wéy na ko, Touré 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 bàyyi ma. Sama yaay dëkk ci dëkk boobu muy Maabo. Kon ñun amuñu lu dul Saalum.
ndeysaan,
Te itam nag ku bàyyi sa ànd boo dem fekk fa borom mu toog, Pape Cheikh.
dëgg la de.
Te ñun Saalum rek la ñuy sagoo. Amadou Mbaye Gar mi sama càmmiñ bu baax dafa wax léegi wax bu am solo, muy Mata Si Diallo. Mata Si Diallo tey bu Ndey Juuf mu Sëriñ Fàllu doon ne Ndey Juuf moom la. Ki la neen demal seet lu ñuy defee album, ma fay ko nga def ko, kooku moo la dimbale. Mayuma jën, daf ma jàngal nu ñuy nappee. Muy sama wëy bi ma njëkk a wëy ci Alaaji Fàllu Mbàkke, wëy ci sama yaay may ma Papa Ndiaye, muy doomi Njoogu Njaay mi ma doon wax léegi.
Ndeysaan ndeysaan
Ndeysaan.
Boobu ba léegi bàyyi ma, ba ma koy wëy ci sées laa doon taxaw di ko wëy, muy Mata Si Diallo.
ndeysaan.
Yaay dembis mu nga ci France, albulo ko si Mata Diallo fele, yaay Roqeya suy Mata suy.
Wal pullo ko si Mata Diallo fele mi mata suy Mata Diallo fele.
Cey Baye Cheikh.
Ndeysaan.
Wallaay lu rëy la ko wax de.
Way woowu daa amoon doole way
Wal pullo ko si Mata Diallo fele
Mata Diallo
way woowu daa amoon
mi mata suy Mata Diallo
fele
mata jàll
fele.
fele
barki dëgg la.
Ma ne ko yow mata lum la may xeeb. Mata suy.
Mata suy suy Mata suy albulo ko si Mata Diallo fele.
Suy mata suy. Wallaay.
Ndeysaan.
Da di Ndey Juuf bu lay way dalay waye xol
Wallahi.
Ndeysaan.
ak yéene.
Ndax ni mu toll rek lay woyee. Tubaarkàlla macha Allah, xol bu rafet bi ne ci moom.
Wallahi.
Ak yërmande, sentiment gi ne ci moom. Rek la lay woyee. Damay dajeeg moom de.
Ndeysaan, wallaay
Dañuy bokk jataay, mu yaatal ma lool. Jox ma sama wàccuwaay, jox ma cër.
wallaay wallaay
Ndeysaan.
Buñ koy teral sax damay def genre garde corps yooyu.
Garde du corps, waaw.
wallaay
Yaa ngi dégg, pour xaalisam du yàqu.
Ndax cofeel,
Billaay
wallaay, dëgg dëgg la de.
ndax cofeel, ndax cofeel.
wallaay wa taala. Yaa ma ko ji.
Barki démb rek ci kër As Ndaw, As Ndaw du kumaan.
Yaa ma ko ji, yaa ma ko ji.
Ndeysaan.
Damay taxaw taxawaay garde corps.
Ndeysaan.
Pour liñ lay jox nga mën koo jël ëmb ko.
Billaay billaay.
Comme man xam naa ne jasit laa, li may jëli dama koy jëli rek, man bu may jël damay koy jëli rek. Waa xam bëgguma kenn ku la yàqal, jasit laa. Waaw, gars yi bu ñu déclenché rek bu may ñëw damay këf, damay këf.
Barki démb rek maa ngi yow ca Mansour Ndaw, doomi As Ndaw. Barki démb ba Njaay rek doomi As Ndaw.
Waaw, te yow bugguma booy jël,
Puissance, puissance.
Billaay, waaw.
bugguma bu lay bombu, bugguma kenn traversé.
Ma dolliwaat la, ma dolliwaat la rek.
Waaw waaw.
Ndeysaan
Ma dolliwaat la rek, ñu ngi bëgg a def weer maak yow. Ma dolliwaat la rek, bul génnaat fenn rek.
ndeysaan.
Dama lay dolliwaat rek, bul génnaat fenn.
Eh oui, ndeysaan.
Ndeysaan.
Donc nga jógee Maabo nag wàcc Dakar. Commencé di àndandoo ak ndaanaan yi. Barki démb rek, xam naa Pape Samba peut-être dinañu mën a génneel image yooyu. Ñu ngi seetaan émission bu yàgg bu ajot ma jooju ñu ngi defoon RTS.
Dama ko seetaan ree bay raam.
Yaa ngi aw ci ginnaawam, taxaw ak Ndiaye Samb Mbuub.
Billaay. Mbuub bu ndaw, bu ndaw Sàmb kooku ma jooju moomu tey lu ma mën ci, ndax xam nga Saalum Saalum du solo.
Nga yàgg ànd ak ndaanaan yi. Waaw, ak bu ndaw Samb.
Tey ñun bu
Ah, Saalum Saalum du solo.
Déedéet, déedéet, ñoom dañuy ràmbal rek.
non non du solo, day wëy rek, day ràmbal
Day ràmbal.
Day ràbbal.
rek. Saalum
Dañuy ràmbal.
Day ràmbal.
Saalum du solo,
Touré touré rek di dem rek.
Looloo
Dañuy ràmbal rek.
day ràmbal rek,
waral ndaga
Waaw.
day
ndaga am.
Day ràmbal.
ràmbal. Waaye ma jooju ñing, yàlla na xippee àjjana.
Amin, amin, amin.
Amin.
Kooku dama toog ca Maabo, sama yaay gaañu, mu woy bàyyi looy sëngeem, du lu ñaaw lu ma bàyyi def. Ma déglu ko di jooy.
Ndeysaan
Dañu teral ñun ba ñu màgg, fay bor bi la ñuy ñaan.
Waaw, fay bor bi la ñuy ñaan, mu woy ko Bàcci Juuf, yàlla na ko yàlla yërëm, Bàcci Juuf mu xadi wàdd, yàlla na ko yàlla xadi àjjana.
Wallaay wallaay, ñu ngi maxa Birahim.
Waaw, taalibe sëñ Saaliw boobu.
Ma ma
Ma ñëw Dakar lijjanti càmmiñam juñ doon wax Pam Ñang Bembees, nga xam ne mooy papay xale bii vie ñaam yi di bongo, frère ma joojo la.
ndeysaan,
Ah, moom la wax ci moo tax Papa Balla Ñang.
Papa Balla Ñang, papay vie ñaam yi di bongo, tey moom la ko woy, sama doom ju góor jooju nga xam ne barki démb bo Njaay maa ngi moom ci Amérique.
Ah, wax nga dëgg.
xale bu yaru.
Ma ñëw nag ne damaa bëgg a gis ma joojo. Yaasin Caam ne ma il faut que moom jigéenu Pam Ñang la woon, mu nga Amérique. Mu ne ma dama la yóbbu ca ma joojo ba mu ngi dëkk Pikine Icotaf. Ma dem seeti ko ndeysaan. Bi ma ñëwee ma ne ko ma joojo dama laa bëgg, daal di jooy. Tombeeg muy génnee kasetu kaay kaay bu ci dugg jikkoom doyu ma ak fiiru ma.
Oh,
Ma awu ko man Njaay Sàmb Mbub, Ousmane Seck ak bu ndaw Sàmb.
Waaw, ak Ousmane Seck.
seet.
Ma joojo tey lu ma jàng mënumaa woy, waaye lu ma man lu mu néew néew rek namp naa ko sama weenu yaay, waaye dolli na ma ba tax ma am beneen style ci woy, ndax Saalum Saalum dëgg du solo.
Ndeysaan. Déedéet, déedéet.
Moo tax kooku kenn la ci man koo xam ne tey jàppale na ma ci aar tey, ndax ma jooju boo woyee woy bu bon génn gaam da koy wone ci kanamam, day gàññi ndax mënoon a woy.
dëgg la.
Mënoon na way.
Kooku wëy li wëy li la.
Xaar Mbay moo daan wax ni
Wallaay mbay.
Waaw waaw
ma joojo boo bëggee dégg way déglul ma joojo.
waaw, ma joojo
Baye Cheikh, ma jooju mu Iba Kebe moomu ak Alioune Ñing dafa doonu ndaanaan.
laay laay ñi al yaag ma xaag ma jeey
Baye Cheikh,
Wallaay ma xa jàll mbay maa daan
laay
su xaar masaani nekk ci kanam,
ndeysaan. Oh
su bëggee fuddal way wi danaan ko jooj.
laay
Eh jooj.
fuddan way dañ koy fuddan.
Waaw waaw.
Waaw
Ah waaw, Baye Cheikh.
Mbay Yuusu dina fuddan ay woyam.
waaw, da koy
Da koy fuddan.
Waaw, mais Mbaye Dieye mii, Mbaye Dieye,
Da koy fuddan ba kole ko.
Ah, Yuusu dina kole.
Mbaye Dieye,
waaw waaw
Waaw, da koy xorom sax.
Mbaye Dieye, léeg-léeg Youssou gestu ne ko Mbay.
Ah. Waaw.
Ah, noonu lay fuddanee way.
Waaw waaw, ah doon way wi.
ah
laay
Kon yaa koy fuddanal.
waaw waaw.
fuddan.
Mbay, ah, c'est bien.
Xanaa déggoo mbar gi jojogo may dawul.
Waaye yow fuddanuloo ma. Yow da nga may ñuulalal ci émission bi.
Gaynde njaay yow yaay dawul xare. Mais loolu daa garaaw, mooy fu dem rek.
Woy dañ koy fuddan.
Waaw waaw.
Waaw waaw, Baye Cheikh, Baye Cheikh, Baye Cheikh,
Kay ngewel moo neex.
Non, yow tamit cosaan kenn du Yuusu.
kenn du ma jooju. Wallahi lazim, dama toog ci benn saar rek maag xaar mbay, mu ne Amadou Mbaye Garmi, ma dama sentir ma jooju, dama koy yëg.
Ce
Xaar mbay.
Te xaar mbay xam nga dafay ndaanaan.
Naanaan la mbay
Eh, bu demee ba wax loolu.
Li mu ne mbay fu ma ndaanaan di jaar.
sama yaay jooju.
Déet.
Déedéet,
Mamadou Mansour xool ko ne ko ndaanaan jaaru la fenn xaar.
déedéet.
Ba ngi mel ni Mbay Jeey Fay mu ne Alioune Seck mën ngaa tëgg
Waaw
Laa ilaaha
rek.
waaw waaw
Loolu
dëgg la,
waaw waaw waaw.
diplôme la.
diplôme la, waaw, dëgg la de.
Te noonu la mënee tëgg.
Certificat baa ngoogu.
Dëgg la.
Xaar na joj mën na way.
Ah
Diplôme baa ngoogu.
laa
Dëgg la.
dëgg la, laay
ilaaha illallaah, loolu kenn mësu koo gis.
Déedéet.
Wallahi.
Moo tax tamit ñu ngi ñaan guddeem ak moom.
Incha allah.
Dina am.
Ñu ngi koy ñaan guddeem.
Incha allah.
Parce que moom dafay mag mu yiw te baax te xam woy.
xaar.
Ba pare ànd ak ndaanaan yi te yàqu leen.
Déedéet,
Ànd ak ndaanaan yi ka encadré leen.
bëgg ay doomam, bëgg ay doomam.
Fexe leen ba ñu gën. Am na ñoo xam ne nii bu ñu nekkee ci bopp te gënuñu ku nekk ci ginnaaw dootoo baax.
Lay barki yonent bi.
Laay
Loolu moo dal Mamadou Mansour, président de tous les communicateurs traditionnels.
Waaye dëgg la. Sama baay boobule.
Waaye maa ngi laa wax ma joojo kenn du moom.
Sa dëgg-dëgg.
Eh Baye Cheikh, Baye Cheikh, ndaanaan laa nga Touba.
Walay dëgg la.
laay laay
Joojo kenn du moom, du yàq way.
Déedéet.
Te way dafa am ay refrain, ay yéeg ak wàcc, ay njolleeg njaariñ ba fak bëpp, ak wàcce, ak xam fi nga koy jëlee, ak xam fi nga koy wàcce, way escalier la.
Mooy li Ndeye Diouf wax te ndaanaan te ndaanaan dëgg daa ko wàcce. Dëgg la de.
Kenn du ma joojo.
Te boo woyee woy yu bon rek xol bi jeex.
Billahi
Boo bëggee mu mer rek génnal gaam. Génne gaam rek kanam gi sëlalali.
la ilaha illa.
Waaw.
Dafa mën a wéy ko.
Donc ci ñoom ñooñu nga jàngee way, di jàng di jàng boole kook li nga nàmp.
Ñooñu jaar ci li ma nàmp.
Waaw.
Nàmp bi doyul ndax wéy kenn du ko man.
Way di koy jàng.
Da ngay toujours da ngay jàng. Te wéy la kii waxoon rek, la sama maam ja waxoon, maam say ba si jàng nee na ak ndaanaan boo ko wonee ba mu siiw del xalaat.
Ak ndaanaan.
La ilaha illallah.
Boo ko wonee ba mu siiw del xalaat, mu ne bàyyi leen wéyi jàmbur yi ngeen di wéy, de leen xalaat. Ak ndaanaan boo ko wonee ba mu siiw del xalaat. Xam nga wéy pour nga dem.
Baye Cheikh, ndax dégg nga day
Waaw, dégg nga wax bi waaw.
Maa ngi jeex.
Waaw.
Maa ngi jeex.
Waaw.
Tey.
Communicateur traditionnel laa nag.
Waaw.
La ilaha illallah.
Waaw.
Donc maa ngi jeex wax ji.
Ah.
Baye Cheikh jeexal wax boobu wax jar na jeex.
Jeexal waay.
Maa ngi jeex wax ji.
Waaw.
Waaw waaw.
Mu ne bàyyi leen wéyi jàmbur yi ngeen di wéy, de leen xalaat.
Seet
Ak ndaanaan boo ko wonee ba mu siiw del xalaat.
Waaw. Ba mu siiw del xalaat. Wallaay dëgg.
Xam nga topp rek wéyi jàmbur yu
Dëgg la de.
Waaw, way jàmbur di way, waaw.
ñu wéy di wéy rek, amul benn wéy woo xam ne yow nee nga bii man maa ko moom.
Dëgg la, waaw waaw. Wallaay waaw. Waaw.
Duñ la ko mandargale, doo ko fay droit d'auteur.
Aha.
Di wéy wéy jàmbur rek dem. Maam sa ba ñu xam la ci.
Ba ñu xam la ci. Waaw.
Maam say ba si jàng nag dafa wax ne ak ndaanaan boo ko wonee ba mu siiw del xalaat.
Boo ko wanee ba mu siiw, waaw.
Kooku sama maam la, borom beela yi.
Wax na dëgg, wax na dëgg.
Waaw waaw.
Waaye wax na dëgg.
Maanaam mën ngaa jàngee ci woykat,
Waaw waaw.
Waaw.
waaye boo demee nag ba doon dara, fexeel ba réfléchir, xalaat.
Waaw. Waaw, ba doon ndaanaan, waaw waaw.
Waaw, di xalaat di wéy.
Léegi nag xalaatal.
Li sama maam ji naan nit teet.
Waaw.
Waaw, jël sa bopp réfléchir.
Nit di xalaat, tëdd di xalaat.
Ah.
Xalaat lu jëriñ nit ñi, géer ñi duñ leen fi bàyyi ndax ñoom ñooy suñ lépp.
Ndeysaan.
Waaye nag wéy loo xam ne nii ku ko dégg xam ne lii di wéy am na tem, am na wax sa nit lu baax te yaa ko fent, yaa ko moom. Soo demee droit d'auteur ñu fay la ko. Loolu dafa am solo. Moo tax mu ne ak ndaanaan maam say ba si jàng mu rafet ma yaay ñàmmu njaay.
Ndeysaan.
Sama maam mu ne ak ndaanaan boo ko wonee ba mu siiw del xalaat. Bàyyi leen wéyi jàmbur di ngeen di wéy, de leen xalaat. Daf ko wéy yàggul dara mu gaañu.
Ndeysaan.
Baye Cheikh, léeg-léeg nga dem droit d'auteur,
Maam say ba si
Waaw.
daje fa ak sa naaw la ñu teg ñaari ndaanaan, ñu naan way wi kan moo ko moom, kii ne maa wax lii, kii ne ko maa wax lii, mais su ko mag ñu auditionné dañ naan ne moomoo ko, kii ko moom.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaye nit day xalaat waay.
Te dañu am culture bu riche ñun Sénégal. Xoola Ngoyaan. Tey jànge naa ci Ajot Ndeye Diouf mi
Way.
Non, lu fort.
ne Ngoyaan kii la nu mu tudd solo rek la.
Dëkk la.
dëkk la.
Waaw, xam naa ni jànge naa dëkk la,
Ah,
Way.
mais te façon de chanter bi.
Dañuy ràmbal rek.
dañuy ràmbal, duñ
Waaw, ñoom dañuy ràmbal rek dem.
Ñoom dañuy tàllal rek.
solo, duñ solo.
Loolu itam technique la boo xam ne ci Ngoyaan rek la am.
Te waaw. Ci ngoyaan la am
Waaw.
Waaw.
parce que boo xoolee li nga boo xoolee par exemple joolaa yi ak soose yi seen programme dañuy téye rek.
Ñoom refrain rek. Waaw.
Dañuy téye gi dégg kii tëgg bu garabu mu naan ci gën ka ñàkk ci gën ka ñàkk ci
Waaw.
Ñoom dañuy jooy rek
gën ka ñàkk ci gën ka ñàkk ci gën mën nañ ko téye minuit ba 6 heures du matin.
Waaw.
Lii nii
Waaw.
owe owe rek, owe owe rek.
waaw waaw wallaay wax nga dëgg, noonu nga ko waye, noonu lañ koy waye.
Waaw. Waaw.
Moo tax joolaa yëpp ay way owe owe rek,
Nga gis 0 heure ba 6 heures du matin kenn du tàyyi et puis ñëpp benn fecc rek fii rek la ñuy jàpp.
owe owe.
Waaw.
Dëgg la de.
Donc am waaw ñu reprise am na ci séeréer si, am na ci séeréer si ba ci seen tëgg.
Yenn saa yi nag ñu reprise. Ah,
Tëggkat séeréer boo déggee ma naan dañ dinaa ñëw léegi fi muy wax damay complété. Boo déggee ma naan ñoom dañu discipliné, loolu moo tax.
d'accord.
Kenn ku ci ne fi la téyeloo rek ngay téye. Alioune Seck xam na li may wax. Mais daan gadd gisat gadd gadd hitat gadd gadd hitat gadd gadd ci gi kin kin kooku rek gi nga borom tungu ne googu naan ci gi kin kin moom rek la ñu may muy doxantu. Ci gi kin kin gadd gadd kin kin
Waaye ñun géwélu wala fi nag da nga ci gis ku génn gaam tëgg luñ ko tëggaloowul.
ba xam es xam nga lu tax.
Lakkati ñoo yaru ak saalum saalum yi.
Non dëgg la, non non attends déedéet du waaw parce que
Waaye géwélu wala fii da ngay jékki-jékki dégg keneen naan gitara ngañ gitara
Li mu wax.
waaw waaw dañu mën a tëgg.
ngañ ci fuñ ko jàppaloo gaam rek.
Olof yi mën nañoo tëgg mais dañuy dem ba mu yàgg ñuy tëggal seen bopp.
Dëgg la de, géwélu wala fii.
Ak wan Alioune Seck ne ko dama mën a tëgg.
Dama mën a tëgg mooy sëriñ.
Dëgg la.
Fekk séeréer si du loolu. Ñoom discipline la. Looloo am ci ngoyaan.
Ngoyaan ah,
Waaw.
Da ngeen di dégg ñu téye benn rythme, benn way ba 6 heures du matin
Wallahi.
te way wa du sàppi.
du changer.
Duñ solo.
Bu ko yàkkamti.
Waaw est-ce xam nga Pape loolu lan la?
Saalum saalum dëgg.
Groove dafa neex. Alioune xam na li may wax. Li nga musique bi ci dàq mooy bi am groove. Ñëpp téye fenn rek muy wëndeelu.
Mooy li tubaab bi tuddee blues.
Waaw muy wëndeelu rek.
Ah, Aretha Franklin.
Muy wëndeelu.
Kon mooy ajot Ndey Juuf.
Voilà. Tu vois donc ngoyaan loolu la ba pare ñoom ñu mën a way.
Ah, d'accord.
Ñi aaw dañuy aaw rek. Nga dégg kay tëgg mu yor cool mu waa cool mu am maanaa.
Waaw.
Saxi saxi tëdd saxi tëdd foofu lañ koy téye. Ñoom ñuy ràmbal rek.
Cey.
Moo tax ngoyaan dafa neex. Doo déggee léeg-léeg ñu ne Waykatu ngoyaan ni buñ la téye boo moytuwul.
Mën nga dagg say nopp.
Ah, da nga ko si.
Da ngay suukar teen bi.
Parce que li ñu ci nettali ci ay histoire bëri na.
Waykatu ngoyaan dëgg bu la jàppee Baye Cheikh da ngay suukar teen bi par force.
Mais nag mu am loo wane, mu am moom loo wax lu kenn xamul woon.
Ay itam.
Man jàng naa ci, keneen jàng na ci.
Dëgg la de.
Ñu bari dañ def, da ngay dégg ñu naan maa ngay dem ca ngoyaan ga.
Waaw.
Waaw. E waay wayal wayu ngoyaan waay.
Te ngoy wallaay, te ngoyaan sa dëkk la.
Ndekete ngoyaan dëkk la.
Ngoyaan Samba Kanni.
Ah, tu vois.
Ngoyaan Samba Kanni.
Oui. Xam nga Saloum Dieng bu daan ñëw Ndakaaru dañ ko daan teeru.
Ndeysaan.
Dañ ko daan teeru. Ah, bu nee Saloum Dieng ngi ñëw, fa muy ñëw, fa muy jëm, dañ koy teeru, nga gis oto yi rang.
Cey loolu.
Waaw waaw, tu vois.
Jam naa ne Fallu bàyyi meen.
Baye Cheikh, géej fees na de, te bu feesee day bëtuus,
Ndeysaan.
Wallaay mbay.
te bu bëtuusee kenn du xam fu muy dal.
Wallaay mbay.
Na biir
Ndeysaan.
Waaw waaw.
dafa fees mbay.
Waaw waaw, wax nga dëgg Mamadou Mbaye. Liir na ko de.
Alaaji Fallu kenn masula jam naa ni Fallu bàyyi mbeen.
Ndax loolu mas naa xew Baye Cheikh sa waay jooju de.
Alaaji Fallu kenn masula jam naa ni Fallu bàyyi mbeen. Ndeysaan. Tabax jumaa ji samparaay bee ndox mi walangaan. La sa baay ba bëggoon yaa ko ko defal. Ajali ko Makka woote màggal gi yeggale jumaa ji. Sëñ Fallu Mbàkke kenn masu ko jam naani bàyyi sëñ Abdalaat. Yee Saalum ndamu leen, Saalum yangu leen, ma wayal ma tayaayi Demba yaa ma tee jooy, yaayi Roqaya yaa ma tee weet. Ndeysaan. Yow sunu réew mi du yàgg ba ñu ñaaw, Saalum ñoo ko moom. Yee tey ma way ku baax Alaaji Falli looy Fallu bàyyi mbeen, bàyyi soxna Ndey Mbeen Mbàkke, bàyyi Seex Abdu Karim maami may laat, bàyyi soxna may. Yow bàyyi jile kenn masula jam naani Alaaji Falli looy. Yee Saalum damu leen, Saalum yangu leen, ma wayal ku baax a baax as ndaw ndukkumaan bagala nga sere koñ ndene ndumbe nga saaña mbaar yeli jag-jag maamam mu nga daano naaw du rooy. Yow sama waaje du yàgg ba ngay ñaaw as ndaw garmi ngaay.
Waaw waaw.
Sama jigéen Ndey Maram Jong mu Sëriñ Fallu, yaayi Binta Jong, yaayi Nogoy, Alaaji Fallu la waayo. Ndey Maram Jong war a takk, war a raame, war a ngente, bu doom ju doone la bàjjen koo fase mu dem.
Waaw.
Habib Jong nee na ma way la, ma jong buur sereer, sama waaji kenn masula jam naani alin dagal maay.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Yow sama waaji du yàgg ba ngay ñaam alin dagal maay. Seng sengi Biram Géy baaya ngay nelaw, bàyyi Fallu Fay, Fallu happy birthday sama sëriñ bi.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Fallu Fay dundal, góoru caane dundal, góoru caane dundal,
Waaw waaw.
Waaw.
maam jaayay sa yaay.
Chéri joli.
O kor soli dundal, bilaay kor soli dundal, sa dundu gi njariñ laay.
Waaw waaw.
Sama waaji kenn masula jam naani fii mooy Sénégal.
Ajot Ndeye Diouf mu Serigne Fallou moo ñuy bégal. Bu dee yéen a ngi ñuy doog a jàpp, alxames bu jot programme bi Sénégal yëpp di xaar, wëndeelu la tudd ci Télévision Futurs Médias, ñu leen ciy bégal. Man El Hadj Man Mbaye Garmi, Mbaye Dieye Faye ak puissance mi nga xam ne ni mooy consultant wu jotaay bi. Ngoyaan nag dafa neex, kenn du ci doyal. Mooy musique boo xamee ni bu ñu la ko woyalee, boo deful ndànk sax mën ngaa pes sa bopp. Voilà. Tey nag defe naa Saalum Saalum yëpp bég nañu. Maa ngi jot yóbbante Soda Kassé, Soda bu Anta Sare, Denaago Anta Thiam.
Waaw waaw
Nee na mu ngi ndokkeel bu baax waa Passy ndax yaayam fa la fekk baax.
waaw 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 waaw.
Ajot Ndey Kumba Dramé, taalibe Serigne Mansour bi, xam naa ni moom kontaan na lool.
Ah, yii kanji
Saalum Saalum yu mag yëpp nag ñu ngi réagir depuis sànq.
tudd na sama géer de, Ndey Kumba Dramé moomu dey Dramé Kanji Mama Taar, borom Dramé gën ci Ndey Juuf, gën ci Ndey Juuf, Dramé Kanji Mama Taar, yaay jatu Dramé sama waaje ca France.
Wallaay sa Adja Ndey Kumba Dramé, taalibe Serigne Mansour, nee na mu ngi lay seetaan. Wallahi wallahi, ca France mooy yaayu Jatu Dramé, taalibe Serigne Mansour la.
Waaw, koo koy Ndey Kumba Dramé bëgg sëñ Mansour si lool, moom rek lay wàllee. Tudd na ko baax soo da kase sama sang boobu, doomi Anta Sare de nango Anta Caam.
Wallahi wallahi, Soda ku baax la, doomi Anta Sare de nango Anta Thiam. Soda Biram Kumba Ndiaye ñu ngi koy ndokkeel bu baax moom ak ñamu nekkal di seetaan jotaay bile ñuy wëndeeloog Ajot Ndeye Diouf. Lii mooy wane ni ndaanaan foo ko teg rek war naa mën a wane li mu mën ak li mu doon. Waaye yow sa particularité Ajot Ndeye Diouf mooy yamuloo rek ci ngoyaan bi, ndax wax ngeen ni kuy ñiy woye ngoyaan d'habitude dañuy solo rek, mënuñu solo, duñu solo, da ngeen ñu ràmbal rek di dem.
Waaw, duñu solo, dañuy ràmbal. Waaw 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 waaw
Waaye yow da ngay ràmbal ba pare di solo, parce que saa yoo génnee bande da ngay génne bande boo xam ne traditionnel la, ngoyaan la, génne itam beneen bande boo xam ne da ngay solo di woy moderne.
Oui.
waaw, ma joojo la, ma joojo, ma joojo laa jaar bu njëkk ba ma ñëwee Dakar gii, su ma daan solo ca ginnaaw naaj walaa doon nekk.
Ah, moo la jàngal
Buñ solo fii, maanaam da ngay génn gàm dem ca Fuuta,
Maanaam à côté. Waaw, génn nga am waa di solo fële.
parce que yéen ràmbal kese ngeen xam.
ndax tàmmoo ko, ñun ràmbal la ñuy def.
Waaw waaw.
Ràmbal rek, xoolal sa photo bu yàgg bi ci ginnaaw Ndeye Diouf ak Ousmane Seck.
Waaw, gis nga ko rek, ma ñuul nii rek sol robe bu rëy a rëy, yaa soxor wala ndoketu gëbëj bii
Mais ndoket yi ñoo xewoon nag Ndeye Diouf. Lu ngeen ñuy fecc takk seen digg.
wala kii sama noon la, kii réalisé émission bi.
Pape Samba nii la mel, dala bloqué.
Pape Samba ba, Pape Samba ba ma jàpp la,
Mais ndoket yi sama yaay moom la
Mais man daal
jaxas na saka
soloon. Sama yaay moom la soloon ci bi ñuy ngénte sama rakk ji pour daraate fii ci télé bi Henriette. Ba ak ba pare coiffure yi moo xewoon ah.
bu ndawango ak Njaay Sàmm boobu, yàlla na ko
Peñe waaw
Njaay Samb.
yàlla yërëm, ndeysaan.
waaw, lii lu yàgg la
Ndeysaan
Lii dafa yàgg.
ndeysaan.
ndeysaan.
Waay waay, donc ci lii nga jàng mën ràmbal mën solo.
Ci lii laa jaar, ndaxte boo doonee dara, xam nga li sama maam ji wax léegi, maam say ba si ma wax la ko rek, mooy ndaanaan boo ko wanee ba mu siiw del xalaat.
Ah.
Boo bëggee def dara, bëgg mu am tuuti wuute, nga xam ne boo wëyee Ndey Juuf tey, bu wëyee rek danga naan Ndey Juuf a wëy.
Way. Ndey Juuf la. Way
Xam nga loolu dafa am solo, nga nit ki wëy rek
way
Ñu xam xàmmee sa loxo.
ñoo xam ne diw mooy wëy. Waaw, xàmmee ne yow yaay wëy.
way
Loolu nag gëstu la ak nangoo jàng, nangoo dégg munoo. Parce que wëy, man ba léegi munuma wëy, damay jàng ba léegi, ànd ak sama yaay yi, Sooda Mama Faal,
Seede yàlla.
way way.
Soda Fall.
Ndey Mbay, Daara Mbay, taan xaar mbay ma jaaga, suñu mag, suñu yaay, suñu lépp,
Ndeysaan.
Wallaay wallaay.
ñoom maawa ko yaate, ñoo ñëpp ma nekk ci seen biir di góorgóorlu, di bëgg a xam, di bëgg a jàng pour man. Parce que dara boo ci yëngu, il faut nga jàng pour man. Ñu ngi jàng ba léegi pour bëgg a gën a kiyal, amélioré, mën a jël leket gee ma indi Amérique, fu ne laa koy tëgg.
Amélioré. Waaw. Wallaay. Waaw waaw.
Sayaatal maa ngi nuyu sama doom ji, tudd nga ko léegi, Pemel Sall ko El Hadj Fall, nga xam ne tabaski gu jot Ca këram laay kii mu woo Seattle yëpp ne leen ñëw leen
Pemel Pemel moom Waaw, Amérique yëpp.
Waa Seattle way.
ak Ngenar Samb, ñëw leen ñu ngoyaan. Maman Ndeye Diouf daal day ngoyaan, ñëw leen ñu ngoyaan, ñu dëpp leket gi ñu di ko toj. Danañ fa dem yóbbu xalam ak koronu Aliou Seck bële toj Amérique incha allah rabbi.
Waaw. Incha allah.
Ndaxte leket dafa riis, ngoyaan nekk lu riis loo xam ne waaw lu am solo.
Bien sûr, bien sûr. Gis naa bi nga nekkee Amérique, sama turandoo Babacar, xaritam ki nga xam ne man lañ ko tuddee,
Ji sama xarit. Waaw waaw,
Ndeysaan.
mu nekk photographe bu mag.
bu mag ca Amérique, ca
Ca Amérique.
Ah way way way
Amérique.
C'est bien ça.
way, Babacar Sam, waay way, Louisville, wallaay
Louisville la ndekk. Louisville laa ko fekk, Daba Touré sama géer doon fa xew.
Louisville.
wallaay wallaay,
Louisville, Louisville, Louisville,
Géwél ñoom moom àddina léegi. Louisville, New York, ñoom daal ñu ngi fu ne. Leketam gii rek fu ne yóbbu na ko.
wallaay, way way,
fu ne Louisville, waaw.
Louisville. Man lii.
Dëkk ba yëpp dagg, ñoom Fat
Louisville,
Louisville.
Cissé, ñoom
way way, ndeysaan,
Dëgg la de.
Fat Cissé ñëw, géer ñu baax ñi ñëw,
Waaw.
Louisville, Seattle.
waaw
Waaw.
Man ñii laa bëgg.
waaw, Seattle, Philadelphie,
ndeysaan.
Philadelphie.
Parce que moom mi tey boo demee Atlanta dañ koy béggee.
Ah.
bilaay, ak Washington, waaw waaw
Atlanta Jojo nga xam ne fa la Washington, fa la
Washington.
waaw,
Washington, mais ñoom Washington la ñuy wax.
Babacar Ndiaye nekk.
Washington,
Waaw waaw, Washington,
Washington, Seattle.
Washington, Seattle, Washington ca sama jabar ji Aji Diop, nga xam
waaw
Aji Diop.
wallaay.
ne bu ma demee mu teg ma ca kookor Ousseynou Diallo,
Ca Washington.
Babacar Ndiaye mbokkum ndeyum bébé Ndiaye mi ñuy jooy tamit
waaw waaw, dëgg la,
Ah.
nga xam ne moom teen ma nga Washington.
bilaay bilaay,
Babacar ndeysaan.
Babacar nga dem Atlanta, waa Ajera ñooñu nga xam ni chaque année ñoom ñooy def ci fête indépendance
Atlanta, waaw,
Waaw.
Ndeysaan.
bi nga xam ni ñëpp Atlanta la ñuy ah way way way, voilà,
Touré Touré ye nekk ca tam ña sant Touré, Basirou Dramé sama géer ga laa fa doon fekk kër Kor Kumba Fall.
mi ngi noonu.
Cey.
Bu ma demee ñu jël ma teg ma ca ko, man daal bu ma demee Amérique moom damay def rek samay
Waaw, mais dëgg la, sañsekat ba.
Ah, kon
kii rek,
Cey Amérique.
Waaw, dañoo war dem Amérique.
puissance, il faut que ñu ànd Amérique nag.
jar naa dem de.
Mais bul génn fenn.
Du ma génn fenn.
Boo bëggee ñu dem Amérique rek, bul génn fenn yow.
Non, du ma génn fenn. Waaw, comme nee na Dramé, comme daa tudd Dramé.
Waaye Pape Cheikh, sac bi nag New York laa koy teg, walis bi.
Cey Amérique.
Su ma yeggee ca kër maam kan sama xarit boo nga xam ne 13 ans laa am di ànd ak moom ba ñu am 16 at.
Waaw. Da ngay teg rek. Macha allah.
16 at la ñu ànd bu ma ne cëpp Amérique, maa nga teg bagage yi ca këram kor papali New York, wëcc ko fa nag wut sama sac bu ndaw, fuñ ma woo rek ma dugg ci avion yi rek départ, waaw.
Rek dem. Wallaahi.
Pape Cheikh, ndey sànq dafa am loo wax, xëy na sax duñ ci bàyyi xel lu bari.
Waaw. Bàyyi ñu ci xel.
Dafa am loo wax lu am maana, loo xam ne ku defaru ci métier, loolu moom mooy doon sa ndëgër laay.
Humilité bi.
Waaw, dafa wax mu daal di ne ku nanguwul dégg mënoo.
Déedéet.
Xam nga mënoo,
Bàyyiwuñ ci xel noonu.
De bàyyi ko xel.
waaw,
Waaw, non, kii day nit.
Kii moo dégg.
C'est important.
Bay géey.
Kii jara àndala.
mënoo.
Yow non tamit.
Mais bàyyi, xam nga mënoo koo ko wax boo moytul sax mu bàyyi la.
Dëgg la de. Déggoo.
Waaw.
Waaw,
Dëgg la way.
Mënoo,
munoo
Waaw.
Dëgg la de.
mais mënoo nga nangu.
Mais xaar. Bàyyi ba mu pare.
munoo,
Nee na looloo tax
waaw,
Dëgg la.
mu am li mu am ci Majoojo.
dëgg la, munoo la may wax munoo. Waaye yow ku la wayloo fii,
Dëgg la way.
Voilà, ah.
yow dem ca yow gis nga ndey bu ñu fontoo de yow sax yow Cheikh Tidiane Tall bul ko mixé li mu way dara baaxul ci dafa génn gaam.
Ndeysaan.
Ma ne kon bàyyi ma defaraat ko rek, bul ma génne, bàyyi ma defaraat
Dégg nga, dégg nga,
Yokk na la jom.
ci loolu.
waaw, mënoo.
Moom moo lay yokk jom, munoo dalay feebar,
Métier.
Mais xale yi léegi benn way la ñuy génne nekk vedette.
Waaw waaw, koo ne
Man ko
Métier.
Maanaam oui, xam
mënoo mu bàyyi la àdduna ak àllaaxira.
ma ne ko Baye Cheikh.
nga affaire bi, aar bi dama ko téye sama loxo.
munoo barke Seydina moom ndax du jey kenn ci way ma joojo.
Te yéen da ngeen
Déedéet, non, mënoo.
Munoo kasetam boobu xam nga ku
Ma ne ko Baye Cheikh.
dëgg la de.
jógee Maabo bees ñëw aw nit koo xam ne yow saalum saalum nga di wéy ci saalum, ñëw fekk koo xam ne ndaanaan bu mag la, mu ne la kaay awu ma.
Way way,
Baat yi dañ koy segg, yow xoola xam nga nag boo caraxaloo ñu tegal leen ñeenti micro, da ngay ñëw rek di yuuxu foog ne du feeñ. Xam nga ab kaw dafa nopp la, ñun ay saalum saalum lañ.
Dëgg la de.
Xoolal ñu jékki-jékki rek segg ma ne fa naan fiiruma mu ne Ndey Juuf la, li nga wéy dara baaxul ci, munoo dara.
Te ñoom dañuy am dégg.
Ah non, écoute.
Artistes yu mag yi
Waaw,
Écoute.
non,
baaxul la lay wax, baaxul.
Xam nga dégg-dégg ak écoute bokkul.
ñii dañu am dégg en fait.
parce que xam nga Pape,
Yéen da ngeen di dégg détail par détail.
Écoute ak dégg.
ah merci beaucoup.
Waaye itam.
Gi nga ko ndaanaan bu ñuy wax Jean-Philippe Riquier, silmaxa la, yàlla dafa tëj ay bëtam.
Ah, Jean-Philippe Rykiel. Wallaay, waaye ma ngay piano rek.
Waaw.
Nañuy répété fii boobu, ñu ngi répété booru Ngor Jaaraama, war a dem tournée, mais ñu jékki-jékki musique bi taxaw. Ndeke waa ji def nii rek, ñun ñu ngi ci yeneen ni mu jékki-jékki daal ni écoutez, écoutez. Ndeke am na benn bruit de fond boo xam ni
Bokku ci.
moom mi ngi koy dégg, doo ko dégg.
Boo amul dégg doo ko dégg.
Waaw.
Ñun léeg-léeg nga gis ndaanaan bu toog di seetaan benn orchestre wala benn kii, toog nii di seetaan, jékki-jékki rek ne nii
Doo ko dégg. Waaw
Gañ.
gañ na.
waaw
Waaw waaw.
Boobu am na kuy faussé
Am na lu mu gis.
waaw,
Billaay dëgg la.
wala ko plaqué accord bu àndul ak même accord morceau bi.
Oh.
Donc loolu day mel ni ñun daf dañ lay jam ci xol.
dëgg la,
Oh.
Moo tax ngay gañ gañ boobu.
doo ko tey.
Waa ko xamul danaan waa yow kii lu muy gañ ni fekk yow li
Waaw waaw, fekk dañ la gaañ.
Moo tax yow booy woy da ngay tourner rek di
dañ la gaañ.
Fekk dañ la gaañ.
xool. Yéen bu ngeen di woy da ngeen di tourner di xool di gàññi di.
Waaw, parce que li ngay kii mooy ki lay jàngal li nga xam ne mënuloo ko te bëgg nga mën, Da ngay nangoo nangu critique.
Waaw.
Man ba léegi nii d'accord naa ma def dara loo xam ne baaxul. Nit ne ma baaxul.
Nga ni way.
Faay.
Ki la bëgg ki ne laam. Dañu dem di wéy benn
Wéyli wéyli bango.
Tudd nga ndaanaan de.
wéy li wéy li.
Laa ilaaha illa.
Xoolal dañuy wéyal.
Yaa wéyli bango.
Tudd nga ndaanaan.
Waaw, wéy li wéy dof bu dof baa ngoog.
Dofu waa dof bango.
Seet.
Ñuy wéyal ma joojo, ñuy wéyal ma joojo di ko rendre hommage.
Kooku.
Oui.
Mooy sunu wéy boobu ñu wéy nga xam ne ñun ñëpp a ci bokk ñoom.
Hommage bi Pape Samba seetal ñu ko nga
Waaw waaw
Oui.
tegal ñu ko.
waaw.
Oui.
Dégg nga hommage ma joojo
Hommage ma joojo ñi nga boo ko amee tegal ñu ko.
Oui.
bi ñuy def bala moo ñëw man fekk ma dugal.
Caam. Akay Caam.
Bi ma dugalee mu daal di yegsi. Ma daal di ñëw daal di ko ne ko ñu tegal, ma ne ko tegal leen ki ne laa mu déglu. Mu daal ñu daal di teg mu déglu ne ma boo ko defaraatoon mu gën a baax de.
Ndeysaan.
Te yow fekk def nga ba pare.
Def naa.
Waay.
Hommage à Madiodio la tudd
Ba pare naw def
Waaw, ñu ne ma baax na, ma ne ki ne laam nee na baaxul, ñu dugal tànk dugal loxo, ma ne nañ ko dindi ma defaraat.
Pape Samba. Pape Maguette Diakhaté am na ko ci kaw. Dëgg la de.
Lay barke alxuraanu karim.
dëgg la.
Nañ dindi ma defaraat.
Akay Caam.
Ndax moom mii moo ma dàq wéy.
Dof baa ngi.
Kon su ne baaxul naa defaraat, naa defar.
Yaa gore.
Est-ce que loolu lan la la def?
Baye
Waaw.
Muy dégg.
Loolu lum la def? Li nga way fii léegi kenn mënu koo dindi.
da laa dimbali.
Déedéet.
Dëgg la de.
Baye Cheikh,
Laay laay
Looloo la def loolu.
Baye Cheikh
bilaay dindil.
El Hadj.
Laay dindil.
ndaanaan du caaxaan.
Ay.
Te déglu amul solo, dégg am solo.
Dégg wallaay waaw.
Dëgg la de.
Ndaanaan day woy ba mu yàgg mu gestu. Gestu ba mu gis firnde la, am na lu tax mu gestu.
Waaw waaw.
Am na lu muy laaj te joxuñu ko.
Wallaay wallaay.
Lay barke.
Bu loxo bi jógee am na loo xam ne lii dafa war a ñëw te gisu ko. Mu yëkkati loxo bi ñu xam ne kii dafa am lu war a ñëw.
Dëgg la de.
Ndaanaan Baye Cheikh dafa loo man wala nga doon ko da nga koy jàng.
Dëgg la de.
Loo bëgg a am résultat da nga koy jàng. Sinon yaa ngi ji ci Joorong Mbay Tàccu, te Joorong Mbay Tàccu du ci jële dara.
Loo wax foofu?
Joorong Mbay Tàccu du ci jële dara.
Jooro Mbay tàccu wax na dëgg.
Loo ca jidu sax dara nga ci du am, ndax dañoo dóorante bali bari ba tool ba rippi.
Waaw dëgg la de. Doo ci am dara dara dara.
Jeex na.
Loo ca jidu sax da nga
Jeex na.
Ah.
Dëgg la de.
koy jàng. Baye Cheikh am na ñu lay toppandoo ci réew mi rek.
Coram
Dëgg la.
Waaw waaw.
aka bari.
Wax te ñooñu fexe nañu ba loolu ñu doon ca dara.
Waaw waaw.
Lay barke.
Dañ caa jéem dara.
Waaw waaw.
C'est très important.
Nañ may jox àllarba ñoom it.
Waaw àll ba na gars yi moom duñ ko faral
Waaw.
Xam nga lu mu la bëgg a wax.
di joxe nag. Àllarba.
Dooree mi.
Nañ may teral nag.
Mo Baye Cheikh xam nga lu mu la bëgg a wax.
Wala ñu may ñaanal.
Kii
Baye Cheikh xam nga lu mu la bëgg a wax.
Waaw, lu ñaanal yàlla rek.
dem na école de.
Dooree mi faso laa.
Ey doo nag.
Waaye bi nga bi ne sa yaram moo gën a dangereux boobu bi ngay yëg.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ay lay la.
Boo duggee studio bañ takkal la casque yi. Ki lay dugalal morceau yi doore mi faso laa rek la la laaj solfège. Waaye li gën a garaaw mooy bi nga indaale sa yaram.
Dëgg la.
Gaa yi sàjji rek nga woy.
Lii la consultant di jëriñ.
Barke yonent bi.
Dëgg la.
Consultant lii lay jëriñ.
Moo tax Ndeye Diouf couleur bi muy indi ci ndey muy couleur bi muy indi woon ci ma joojo ñing Saalum la jógee.
Moo tax.
Fekk sama yaay ji nag ak couleur am. Waaye nag loolu bëgg rek la ko may.
Muy loolu.
Ak góorgóorlu ca woy wa ak nangoo dégg. Ndax bu la ne woon li nga woy baaxul nga rëy arrière doo gaaw a man.
Dëgg la. Dëgg la.
Te tubaarkàlla masha Allah jàng lekkool jaaxal gaañ yi jeexal téere yi.
Ah. Mënoo
Dëgg la.
Dëgg la waay.
day danga koy nangu.
Yàlla yàlla f cat.
Amin
Mënoo mënoo.
Amin amin.
amin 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 ndeysaan.
Ajot Ndeye Diouf mu Sëriñ Fàllu, hommage bi ngeen jagleloon Ajot Madiodio Gningue, ñun boobu ba tey fàttewuñu ko, ndax saa yu ñu wëndeeloo waxtaane ko, te lii yéen ndaanaan yëpp ngeen daje, mën nañu ko tegal téléspectateurs yi fàttaliku rek du yàq dara, ndax guddi gi alxames bu jot day dëggal ni ay nopp gar mi ngeen yor.